Mansour Faye démb, Mansour Faye ñu mandat dépôt ko, noo ko gisee?
Mansour Faye, ah mais dara, yoon mooy def liggéeyam rek. Peut-être ñun moom ñoo wax ni xaalis askan wi képp ko lekkoon moom di nga ko génnee, mooy loolu, nañ joxe xaalis bi rek ñu libéré leen, loolu kese la. Mais foo ñu mandat dépôt ko mënul ñàkk, ndax bu tegalu leer gars yi dinañ ko bàyyi. Kenn yéenewu ko nag, parce que kenn yéenewul kenn kaso quoi. Mais dañoo woote jub jubal jubanti. Képp ki nga xam ne da ngaa newoon ci état bi passé nii nii yor alalu askan wi, na nga ko jox askan wi, parce que gisoo réew mi nu mu mel instant bi, réew mi dafa dëgër, dara doxul, te lépp ñoom ñoo ko waral. Loolu kese la quoi.
Singili amu ci singili.
Non, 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 non.
Sonko woon neen ko Mansour, Mansour ba mu ñetti yoon.
Non, non, amul singili moom. Xam nga la war a amul singili. État bi passé nii li fi nekkoon, ku ne gis na ne demee woon, te Sonko waxoon na leen lépp. Képp ki nga xam ne jël nga alalu askan wi, bu état bi jeexee di nga ko jël askan wi. Ñun loolu kese la, mais amul singili, amul dara, kenn yéene ko lu bon, parce que Mansour Faye Sénégal la, te aussi tamit am nañ njaboot Sénégal. Mais ñoom ñoo def loolu quoi. Nañ ñoo jox ñu suñu xaalis, ñu bàyyi la ngeen seen yoon kese, amul la ren.
Est-ce que jàppoon ni xëy na dañoo soxla Macky Sall? Am na ñu ne jàpp ni Macky Sall la gars yi bëgg a yóotu, moo tax ñu jaar.
Non, kooku moom soxla nañ ko moom. Macky Sall, askan wi Sénégal yi ñoo ko namm. Billaay, dañ koo soxla.
Na pour gis ko, nuyu ko wala?
Non, dañ koo namm mu ñëw wàññi maanaam nan la yore woon Sénégal quoi, ak Sénégal li fi jot a am ak li fi jot a jaar yëpp 3 ans yi passé. Ñun loolu lañ namm ci moom. Man damaa namm gis Macky Sall, billaay, Yàlla xam na loolu.
Mais Mansour Faye, bon, cautionné na même bu dee wàllu matériel la. Ñeneen ñi suuf si ne benn ay hectares yu nekk Sébikotane, ñeneen ñi sax nee Macky Sall ko moom. Noo gisee cautionnement bi?
Non, man caution bi moom bi mu teg moom daaxooruma ci quoi. War na mën a joxe leen lu gën a leer loolu quoi. Man daaxooruma ci caution boobu noonu. Ay terrain ak ay yii nii, man daaxooruma, parce que li nga koy laaj ak li mu joxe ëpp na loolu. Na génnee li mu yor jox ñu ko, ñoo xam ne ñun ñoo ko moom quoi, askan nañ koo soxla, loolu kese la.
Ba yeneen mbir du ko fa fekk, parce que Abdou Nguer tam daanaka même cas la. Bon, bokkul cas sax, j'allais dire, mais Abdou Nguer aussi dañ kaso ba lañ ko fekk, daaj ko yeneen chef d'inculpation.
Non, ah non, non, Mansour Faye li ko fa mën a fekk bari na, ndax li mu def moo bari. Xam nga gars yi dañoo def lu baree bari loo xam ne ni maanaam gars yi tuuti lañ jël ak jox leen ko, mais am na lu baree bari lu ko war a mën a fekk foofu noonu, ndax am na yu baree bari yu mu war a jox ci teg table loo xam ne dafa war a leer, te ba léegi amaguñ ci dara lu leer. Li ñu koy toppee nii nii, leneen lu gën a bari loolu dina koo fekk. Waaw, parce que ñoom ñoo ko leb, ñoo ko leb quoi, nañ ko fay rek. Loolu lépp garaaw, ñoom nañ fay lañ jël rek, nañ fay suñ bor la quoi, nañ ko ñoo ñu ko amel, nañu ko fay rek, te ñoo ko leb la quoi, nañ ko fay waa.
D'accord, merci.
Ok, jaa.
Maa lay ziar. Yaa ngi ma doon jëw sànq.
Waaw, danoo daje woon fële cybercriminalité keroog mu ni ate Asura bu ñu koy convoqué foofu. Moom faa ñëwoon pour soutenir woon Asura.
Ah, kon yéen ay patriote ngeen.
Waaye pur et dur.
Man may njëkkee si yéen.
Laay la.
Man waruma njëkkee si
fii. Boo ñëwee teel fii ne laajte ana Maguette bu Sonko. Waaw, man Sonko rek laay topp, man topp ma keneen ku dul Sonko.
Ah, man kon man est-ce que juumuma sama choix? Parce que xam nga comme man damaa xaw a weex donc ak yooyu kay, man moom bàyyi ma njëkkee feneen rek.
Ah non.
Mais bon, mine de rien ay sénégalais nga aussi. Comme ni ko saa waxee, kenn yéenewul kenn kaso. Mais mbiru Mansour Faye ba muy dem démb, est-ce que mandat dépôt bi bett na la wala bett la xibaar?
Non, Mansour Faye ay mbiram warul bett kenn, parce que Mansour Faye 300 arrêt ci gannaaw, boo seetee Mansour Faye rek nga xam ne Mansour Faye def na ci réew mi loo xamante ne si moo la gën a xam ne Macky Sall bu wàccee faaw mu ñëw rendre compte. Parce que yow mu imaginer Mansour Faye affaire ceeb bi rek, boo bëggee boo dégloo moom ak journaliste boobu mi ngi ko ci doon demandé, mu naan ko soo ma waxaatee loolu rek ma porte la peine Babacar Fall. Ça veut dire que moom moo la gën a xam ne affaire ceeb bi lekk na ci ay milliards yu dul jeex, te loolu dafa yàgg Sénégal nag. Maanaam nguur gu ñëw rek jël alalu Sénégal pasar pasaree ko ba mu neexal ku nekk dem, après du mujj fenn. Mais nguur gi nii Yàlla seede ne fi ñu teg seen tànk foofu la. Man de man maa ngi góog am yaakaar ne Sénégal dina baax, mais su demee woon neneen ma découragé, parce que procès bi lii da cee bokkoon. Li ñu défendre woon Sonko lii da cee bokkoon. Sunu alalu réew nañ ko teg ci réew mi, réew mi jariñoo ko. Mais ku ñëw yaag say mbokk sàcc alalu réew mi dem yóbbu, keneen ñëw, loolu jeex na fi. Te Mansour Faye boo xoolee Marème Faye Sall sax dañ ko war a woo, parce que Marème Faye Sall mënu ma comprendre yow ñu jàpp saraka tib rek nga bëgg a génne ko sur 2 milliards. Fan la jëlee 2 milliards yi?
Mais du chèque, ay bien la, am na suuf bu nekk.
Mais suuf soosu sax moom ñoom moomuñu ko. Suuf boobu ñuy def ay caution noonu, loolu suufu état bi la, askan wee ko moom. Agent rek ñoom xam nañ leen def baax. Waaw si waaye si lan moo tax yow ay caution yi ñu bëree bëri ñu ngi teg ay bien ay kër ak yooyu, kër yooyu yëpp boo ko toppatoo ba ci biir ci alal réew mi la. Ñoom ñoo ko paajo woon séddoo ko, parce que alal yu bëree bëri, suuf yu bëree bëri bu demee ba ca biir lépp ci biir réew mi la bokkaat, parce que ñoom noonu lañ fa nekkee woon. Ñëw di pasar pasar alal réew mi di jël ko tasaare ko, kii jël fi, kii jël fi, ñu ngi paajo mel na ñoom di paajoo affaire yooyu noonu, te loolu mënu nekk. Ah Sonko nag li tax gars yi siiwuñ ko fa nga ni Sonko boo digloo ay vidéo am ci arrière ci gannaaw nga xam ne Sonko dafa xam gars yi.
Est-ce que nit ñi mënuñu njort ni loxo Sonko ak yooyu, ndax Artu woon na ko, nee na ko Mansour, Mansour ba mu ñett yoon.
Waaw, Mansour, Mansour, mais ça veut dire que boobu mi ngi nekk ci moment boo xam ne mi ngi def loo xamante ne si alal réew mi la jàppandi ko pasar pasaree. Xam nga loolu nag, bu ñu ñëwee sukkandiku ci loolu ne Sonko mooy te jàpp gars yi, te Sonko sax na assumé loolu. Gars yi ku fi sàcc dañ lay teg ci yoon. Sonko ci boppam, man su ma doon moom, Yàlla xam ne damay d'accord na gars yi maanaam, parce que maanaam moom réew mi ko ñor. Sonko dafa nekk koo xam ne réew mi moo ko ñor, dara ñoru ko. Bu fekkoon alal lay wut, kon Sonko deg si fii, parce que ay boo xoolee 3 at ci gannaaw, Sonko daj na loo xamante ne su fekkoon alal wala aw intérêt moo ko topp moo ko ñor, kon Sonko pare na ci politique. Mais moom alal réew mi moo ko ñor, jàppale réew mi moo ko ñor.
Macky Sall bi ngeen ji tudd tamit moom si yoonam.
Waaye réew mi gisoo ni mel nii nii nii, dëgëraay bi dëkk bi dëgër nii, loo foog ne moom la Macky Sall ko dëgëral? Alal réew mi yëpp ñoom ñoo ko sàcc. Fi mu toll nii, état bi fi nekk nii, ñu naan dëkk bi daa dëgër di jabli sa gars yi nekk ci plateau bi naan gën a yaa ngi ni amuñu liggéey, amuñu dara. Ñu ngi sant Yàlla, xam na ne alal réew mi ñoom ñoo ko sàcc. Li nekk ci réew mi, bu ko fi bàyyi woon réew mi tey, Macky Sall la mu fi war a bàyyi, bu ko fi bàyyi woon tey réew mi, état bi fi ñëwee dana liggéey ci réew mi bu wër na yaa changement bu gaaw ngay gis. Te Yàlla seede na ne laa la xam ne Sénégal billaahi wala dina changé. Sonko mii buñ ko bàyyee rek, te man dama ne xoolal dina jël temps, ñun yàkkamti wuñ dara, lu mu dëgg dëgg daan ko gérer, parce que ñun ñoo ko fal. Ñun ñoo ko fal nag, heure bu réglé xam na ne ñun daan ci gis suñu bopp, Sénégal yëpp ci gis seen bopp, waaw.
Baa ma dem làmb ñeneen.
Waaw, noonu la.
Waaw, mais saa dañ ci bëgg a dolli wala?
Non, métti rafet na, yow ñoo far. Xanaa sàmm jàpp rek.
Wér wér.
Mansour Faye, ñu ko mandat dépôt démb, comme ni nga ko yëgee, ah, comme tout Sénégalais, noo gisee mbir mi?
Waaw, mbir mi de, comme ni ma la ko waxee rek, fekkee daal liñ ko wax moo ko def, c'est normal ñu def ko. Te du ne moom rek lañ war a mandat dépôt. Ah, képp ku nekkoon si mu nguur Macky Sall, dañ la war a def li war a audit, boo nekkul si yoon ñu def la mandat dépôt, c'est normal. Xaalis bi la ñu war a génne, métti di dëkk bi yëpp ñoo ñu ko teg, ñu ngi jël milliard tëdd ci, c'est pas normal. Waaw, c'est pas normal.
Mais mbir mi bettoon na la wala bettu la?
Non, man na bettu ma, fekk li lu ma dama tax dama ko yàgg a dégg si nit ñi na moo def lii, moo def lii, moo def lii, surtout Covid bi, li ñu wax si Covid bi fekkee moom la, moom bett na mandat dépôt, bettu ma, wax dëgg Yàlla, man ma bettu ma, c'est normal.
Mais bëgg nga mbir mi jaar ci yoon daal.
C'est normal, waaw, lépp, waaw, bëgg naa mu jaar si yoon, lépp da jaar si yoon, incha Allah. Képp ku sa loxo tëq, muy APR muy waa Sonko, nañ la teg si yoon rek. Yoon fu ne moo war a am. Waaw, jub jubal jubanti gi ñëpp ko war a dund. Sénégalais yëpp, amul xaj amul seen, ñëpp ko war a dund, jub jubal jubanti gi. Te ñoom gëm nañ ne dañ ko indi, kon nañ ko doxal fi ñëpp rek. Man loolu laa d'accord.
Mais moom cautionné na, maanaam 2 milliards et quelques yi ñu ko doon laaj, joxe na daanaka, mais ay bien la quoi, du juge moom chèque la doon laaj.
Soxlawuñ caution, liñ soxla ëpp na loolu. 2 milliards yu ko magam ji xamar kam ji tegal, liñ soxla si moom ëpp na loolu, kon diñ ko jël. Waaw, si liñ def c'est normal. Bu doon man du ma ko laal, ndax liñ soxla si moom ëpp na ay milliards, ëpp na 2 milliards, waaw.
Mais terrain yi ñu proposé, ñeneen ñi jàpp ne terrain yi.
Soxluñ loolu, ñun xaalis liquide lañ bëgg, dañuy liggéey. Sénégal instant bi dañ ko war a liggéey. Soxlañ ay biens yi ñuy joxe ne soxluñ loolu. Nañ génne xaalis bi ñu denc, ñu jox ko, ñu bàyyi leen ñu dem, c'est normal.
Ñi xalaat ne ci Macky Sall lañu jëm moo tax ñu jaarale ko si.
Non, loolu waxi seen, loolu waxi opposition la rek. Macky Sall lu mu fi def nit kenn defu ko fi, waxi opposition la rek. Mbir mi si yoon la tagu rek, bu defu doon niñ ko dox, bu defu doon dara kenn du ko woo. Dafa def moo tax ñu woo ko. Waaw, noonu la demee, waaw.